Yerwago e jabar wan ge xeƴa ɗana e.
Yerwago e jabar wan ge xeƴa ɗana e.
Yerwago e.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan fii si biir Opera TV, ñu xam ne ñu si Tabaski moo tax tey tàkkusaan làmb génn na waxtaan ak promoteur yi. Tey maa ngi fi am ki nga xamante si nii mooy Alassane. Mën naa ne Alassane dafa jógee tëgg even ba am solo. Tey nag Opera ñoo leen waxtaan ak moom. Alassane, ñu leen nuyu bu baax a baax, jël sa.
Waaw, Bouga Tiri, maa lay fay. Waaw, di nuyu sa caméraman, julli si yéen, di sant sama ñaari waajur. Waaw, di baalu ñëpp ak si julli bi, di baal ñëpp. Waaw, di ñaan Yàlla ñu fekk ko at yu bari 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 ak wér ak tal ak fekkee. Waaw, di nuyu sama gars yi ñëpp, di nuyu sama grand pate, di nuyu sama xaarim Golin Boy. Waaw, xaarim façon Golin Boy, di nuyu waa koñ bi ñëpp. Waaw, di nuyu sama famille, di nuyu sama mag yi ñëpp. Waaw, di leen sant bu baax. Waaw, di nuyu waa axlu làmb. Waaw.
Alassane, sa Tabaski noo ko dundee?
Ah, nii dundee ak famille bi rek. Waaw, ñu julli ak famille bi. Waaw, ñëpp booloo nekk ak benn. Waaw.
Am na solo. Gis ne Alassane tamit mën naa ne da nga dëggee tëgg làmb ji am solo. Mën naa ne muy doxoon si diggante ki nga xamante si nii mooy ki nga xamante si nii moom. Yow tey, est-ce que yow da nga ñëwaat si làmb?
Waaw, soobee Yàlla, incha Allah. Nag ñu si waxtaan suñu grand pate. Waaw, ñu ngi waaj lu rëy, incha Allah. Waaw, lépp waaye lépp mu ngi si loxoom daal. Waaw, incha Allah. Waaye ñu ngi nañu gars yi ñëpp xaar, ñu ngi ñëw, incha Allah rabbi.
Sa event bi, kan ak kan ak kan ak kan ak woon grand combat?
Bala Junior ak Malien moo woon grand combat spécial. Combat bi sew 10 Boy Niang. Waaw, ñoo woon grand combat spécial bi. Waaw, ak Sita Ramdan. Waaw.
Tey la ngay wax Opera tey mu jógee fii ñëw fii seetaan?
Waaw, Opera TV di leen sant, di leen gërëm rek. Ne seen liggéey rafet na. Waaw, seen qualité caméra yi rafet na, seen vidéo yi set na. Waaw, si kaw si kanam, incha Allah rabbi, Yàlla baax na.
Tey la nga am li nga ñaax ahlu làmb?
Ah, ahlu làmb, ah, di leen sant, di leen gërëm rek. Waaw, di leen ne waaw, ñu fi pour làmb daal. Waaw, nañu jaay jàppale affaire gi dina si kanam nag, affaire nag jàppale wante la. Waaw.
Sa kàddu gi mujj, Alassane.
Waaw, di la sant, di sant sama waa kër ñëpp. Waaw, di sant sama grand pare, di sant Xaarim Façon Golin Boy, di sant Ous, di sant sama staff Big Boss Entertainment ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di leen jégalu ñëpp bilaay. Waaw, di jégalu waa ahlu làmb nag si event bi, ndax depuis boobu ba léegi ama jot pour wax. Waaw, di leen jégalu bu baax, di leen sant, di leen gërëm nag. Waaw, di sant seen taxawaay ñoom ñëpp. Waaw, ñëpp mënuma lim seen tur, waaye ñëpp maa ngi leen sant ak waa staff bi ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, maa ngi sant ñëpp.
Baalu àq mbëri, mbëri doon baalu àq sax.
Mbëri, waaw, mbëri tam maa leen baalu àq bu wér. Waaw, du ma ne waa ahlu làmb rek, su ma ne waa ahlu làmb yëpp maa ngi leen jégalu bu wér. Waaw, bàyyi du kenn. Waaw.
Jaajëf.
Waaw, ca bu ko.
Xam naa ne kooku mooy ki nga xamante si ni mooy Alassane. Mën naa ne moo nekk ki nga xamante si ni mooy Alassane. Dégg nga kàddu nga mu nekk loo xam ne am solo. Wax naa la tàkkusaan la mu tey dañ génn seet ki nga xamante si mooy promoteur yi. Gannaaw bu ma waxtaanee Alassane, danaa dem waxtaan ak ki nga xamante si mooy Pathé, ndax ku ne Alassane ne Pathé. Pathé, dañ la ñu lay nuyu baax a baax, jot sa waxtaan. Opera TV tu wax naa ne tey dañ génn li nga xamante si ne la waxtaan ak promoteur, ndax ñi xam ne ñu ngi si Tabaski, mu nekk na spécial Tabaski. Gannaaw boo waxee Alassane, maa ngi waxtaan ak Pathé. Pathé, ñu nuyu baax a baax, jot sa waxtaan.
Waaw, maa lay fay bëgg titi, di la nuyu bu baax, di nuyu sa caméraman, xam nga, di nuyu Alassane. Waaw, di nuyu képp kuy seetaan télé bi rek, ñu ngi lay ziar bu wër, di profité di baalu àq ñëpp si julli gi ñu jógee, di baal ñëpp àq tamit, di wax Yàlla nangul suñu Tabaski daal. Waaw, di leen ziar, di ziar waa axlu làmb yëpp, rawatina mën a jaasir moo bokk, di la nuyu ñoom ñëpp bu baax a baax. Waaw.
Sa Tabaski noo ko dundee?
Waaw, mën naa ne am mbégte, kontaan rek. Waaw, comme ni ñu ko yàgg di dundee, xam nga, mu nekk feet boo xamante ne bi wax dëgg neex Yàlla. Waaw, feet bi gën a mag ci ñun jullit yi la, moo tax bu jotee, xam nga, ñëpp ni ko famille yi, borom kër yi di dundee rek, noonu lañ koy dundee ak famille bi daal. Waaw.
Soo la ngay wax Opera, ndax mën naa ne gis nañ ne Opera génn nar waxtaan ak promoteur yi, la nga wax loolu?
Waaw, mu nekk initiative bu rafet boo xamante ne bi gis nañ ne ba ngeen ñëwee ci làmb léegi yéen a ngi yokk, te làmb loolu la, ku yokk la ngaa wàññi, te gis nañ ne Opera ñu ngi yokk làmb, ndax ba ngeen ñëwee ba léegi yéen a ngi def lu doy waar, ndax gis naa event bi passé rek da ngeen a ñëw teg plateau, xam nga, te loolu nekkul lu yomb. Waaw, te image bi set na, wax dëgg neex Yàlla tamit. Ak lu làmb yëpp daal ñu ngi bég ci yéen. Waaw, di leen wax ne ñàkk ko seetaan wóorul, ndax waaw, ndax wax dëgg neex Yàlla, yow bëgg titi yaa ngi def sa liggéey nu mu waree, yow ndaanaan nga foo nekk fu nekk rek. Waaw, mooy loolu quoi, nan la ñuy ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal la jàmm. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi da nga koy jox ak xam ba mat sëkk. Waaw, te affaire tamit loolu la. Waaw, nit ki moom lu mu nekk rek na ko jox cër. Waaw.
Waaw, am na solo. Gannaaw boo leen jógee si ma leen bale sa ñaan, nan la ak naka la?
Waaw, ñu ngi waaj. Man nag fi ñu toll nii moom, xam nga, danoon xaar rek julli bi romb, xam nga. Waaw, ba pare tamit système bi day door a tëj, moo tax jarul profité def yenn yi, ndax daanaka dese na lu mot ay 3 months ci kanam. Waaw, moo tax dinañ laaxu ñu liggéeyaat, gën a toogaat, xool, gën a waxtaanaat, xool li nga xam ne moo nekkoon faay ci event bi passé, ñu rectifier ko, xool li nga xamante ne bii tamit buñ ko defee dina dem kanam.
Waaw, bëgguñu daal ren ñu ñëw rek ak tëgg benn event bàyyi, dañoo bëgg a ñëwaat ak doole incha Allah, ndax dañoo nuyoo rek yoon bi nii ñëw tëgg ay combat yooyu xaw a yeme maay askan bi yëpp gis seen bopp, amateur yi tamit génn, mbër yi ak seen fans yi tamit génn. Wax dëgg yéen neex Yàlla, mu nekk event boo xamante ne bii mën naa ne amoon nañ ci mbégte ak kontaante, ndax li tax ñu am ci mbégte ak kontaante nekkul pour tëgg rek gagné, waaye tëgg bis bi réussir, nit ñi ñëw am mu nekk event bu neex a neex, am ambiance, am lépp. Loolu moo ñu ci gën a kontaan loo. Moo tax bii paa bi ñu ñëwaat amul droit di def erreur, dañoo bëgg a ñëw tegaat loo xamante ne bii buñ ko tegee amateur yëpp dañu gis seen bopp, te nanu xaar ñu ngi ñëw waaw.
Si ban facette, si ban facette?
Waaw, facette boo xamante ne bii mën naa ne Bëgg Titi nekkul gan ci làmb la, nekkul ci gan. Kon bu ñu jógee ci one rek, bu ñu waree teg tuuf war na am différence, te bëgg nañ bii tamit ñëw am différence bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi ciy liggéey, xam naa ne fii ak ay fan yu néew di nga dégg ne combat bu mag ñu ngi koy taxawal, am nañ ay mbër yu ñu waxal, ñu ngi stand by daal. Waaw, nanu xaar rek fan yi rek incha Allah.
Waaw. Paate, sa kàddu gi mujj.
Waaw, di santaat di gërëm ñëpp rek. Waaw, di wax ne nanu xaar, nanu xaar. Big Boss xale la, xam nga mu ngi doog a ñëw, nanu xaar. Waaw, nag amateur yëpp toog xaar, te xam ne rek dinañ gis lu doy waar loo xamante ne bii xam nga ñu ngi ko bëgg a teg ci kanam. Plan yi li ñu war a teg bari na, waaye ñu ngi ñëw daal. Bëgg Titi di baal àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne nanu ñaanal Alassane, xale la, xam nga xale bu ndaw bu toll nii di tëgg laamu, xam nga kon kooku yoon la autorité yi dëkk bi tamit xam nga dugal ci seen loxo, ndax tey yeneen xale yaa ngi dem di ay baagwee di dugg ci naka su dul noonu, moom yor xaalisam ñëw di ko jox ay moromam ak ay rakam. Kon kooku tey yoon la ñu soutenir ko, jàppale ko, na ko gars yi jàppale. Képp ku seetaan télé bi rek, Oprah di leen wax ne doomi réew mi la, xam nga. Waaw, mënoon na dem defi leneen, waaye defu ko, mu ngi jël alalam di ko dugal ci làmb. Kon nan ko jàppale ci sponsor, jàppale ko ci côté bu nekk. Waaw, loolu rek laay ñaax askan bi daal, moo gën ñuy xool ñeneen ndaw yoo xamante ne bi ñu ngi fi tey di góorgóor, ñu ngi leen di xool, di leen soutenir, da ci am solo. Waaw, ndax bu ko defee yeneen xale yi mel ni moom am fit pour ñëw dugg si ci milieu bi. Di wax ne làmb daal képp koo xam ne ñëw nga ci doo ko rëccu incha Allah. Waaw.
Waaw mbokk yi, dina wax ne bu leen ko fàtte, dina leen di subscribe, di abonné, di bës li nga xamante ne mooy cloche bi. Cloche bi soo leen ko bësee, li ñu dugalat da ngeen koy am, mu nekk loo xam ne am solo. Kon xam naa ne fii leen yem ak yéen, dangeen dem seeti yeneen promoteur. Wax naa la Takkusaan Lamb la spécial Tabaski mi xew fii si Opera, ngeen ànd seeg Ousmane ak ki nga xamante si mooy Cheikh Adamsa. Kon gars yi, xam naa ne dangeen dem seetaat yeneen promoteur. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokk internet yi seetaan fii si biir Opera TV, Takkusaan Lamb spécial Tabaski. Tey dañ seet si promoteur yi. Tey maa ngi fii fi nga xamante si mooy Banjul, seet fi Assane Kébé. Kon Assane Kébé ne dafa aar ji nar waxtaan ak moom. Assane, ñu baal la nga nuyoo su mbokk internet.
Waaw, asalaamaaleykum Boucar Titi, man laa nuyu, di nuyu waa Opera yëpp, di am kontaan ak mbégte bu baax a baax a baax si su ma toogee jàkkaarloo ko yow. Yoo xam nga bu baax la moo tax may wax loolu. Di nuyu axu làmb yëpp, di nuyu tamit réew mi yëpp. Boucar Titi, di jégalu na li démba suñ kër ngeen war a ñëw, waaye li gis nga ne jàmm pexem Yàlla ak dogalam, ma ñëw seet si Ibrahima Souare fii si Banjul, ñëw siyaare ko si julli bi. Fa mu tombé ngeen tamit ngeen bàyyi seen soxla ñëw ba Banjul fii, ñëw fekk mu ko fi. Waaw, mu nekk loo xam ne tamit impression bu baax a baax. Soo neexee nga ne Assane nekkul Serekunda garaawut, waaw, ñu ngi fekk ma fi fa si diwaani ba Banjul. Loolu tamit nekk loo xam ne am na lu mu def si man. Waaw, te kontaan naa si bu baax a baax, Boucar Titi.
Assane, naka sa Tabaski, noo ko dundee, sa Tabaski noo ko dundee?
Waaw, Boucar Titi, Tabaski moom Yàlla moo ko santaane, jóge si suñu maam Ibrahima ak suñu maam Ismaila. Mu nekk loo xam ne tamit mbiri Yàlla la. Ak bi su ñëwee rek, lu mu tombeel noonu lañ ko dundee. Kon at bi ñëw na, Yàlla def na ne am nañ si jàmm ak salaam, amul dara dara ñu jotatuñu. Yàlla tamit sutural na si. Kon di ñaanal ñëpp Tabaski bu gën, di ñaan tamit lépp su lu waay ñaan, lépp su lu waay tamit mbébét, Yàlla mu defal la ko, Boucar Titi.
La nga am li nga wax si Opera, lu gars yi def nii ñëw di seeti?
Non, Boucar Titi, dama ko yàgg a wax, dama ko yàgg a wax. Opera bu nga ñëwee si làmb ama ji ba léegi, gis nañ ne et puis média yu mu fekk, online média yu mu fekk foofu noonu, ñoom sax ñu ngay jéem a upgrade, ñu ngay jéem a yokk. Ne da nga ñëw dem jël affaire yi, fekk ko mu nekk si benn standard, nga jël éegal ko. Ñoom ñu bëri su gaa ñëw làmba, ñoo andi seen caméra bu gën a sona dañoo andi, wala andi comme caméra yoo xam ne pour ay ngénte la, ay birthday, andi ko yooyu rek, seen image yi du dee.
Assane, Assane ma la nag, Assane Bëgg Titi la, Bëgg Titi foofu ne xam ne foofu la.
Waaw, Waaw, loolu la.
Bëgg Titi la.
Waaye li ngay ñëw andi caméra yoo xam ne ci ay TFM lañ ko gis, ay yeneen télé yu mag lañ ko dee gis, nga andi ko. Last time nga indi seen plateau bu correct, loolu jëmal làmba ji ko, yéen xebu leen làmba.
Kon di leen di ñaanal rek. Jamono ji moom, wax dëgg Yàlla, si wàllum online TV moom, si wàllum TV laay wax sax, yéen a poñe poñe làmba ji, mu neex mu naxari, loolu mu am. Di leen ñaan tamit ngeen gën a yokku. Di wax ne làmba ji moom kenn moom moo ko bëgg a joti. Affaire yi moom liggéey liggéey la rek. Nit ñi lu ñoo jëm a négle di ko jëm a bàyyi nii, ngeen dem leen ngeen dem, dem leen ngeen dem doole loolu. Na làmba ji wax dëgg Yàlla egg na level boo xam ne soo gënee lu quality ni saan ko, wala soo gënee lu quality kenn du la seet te dañ laa xeeb. Te gis na Upright moom wax dëgg Yàlla dama lay toppat yu bëri, ndaxte like naa seen page yu bëri, seen Facebook bi ak dama koy follow si Facebook bi. Waaw, image yi am na solo te set na, te ñu loolu xaar si làmba ji. Ku seetaan làmba di nga xam ne làmba tamit, waaw, yokk na bu baax a baax bu ko tëjee. Yéen moom sa kaw sa kanam.
Assane, am na solo en tant que promoteur, gannaaw boo leen jógee si li nga xamante si nii mooy Malick Niang ak ki nga xamante si nii mooy Coumba Leer, dégguñ li nga xamante si mooy Double RG. Xanaa nan la ak naka la?
Waaw, xam nga season bi ren ji dafa xala xat na lu bëri nit ñi duñ ko dee sóoraale. Season bi ren élection muy si biir. Plus weer koor bi teel naa ñëw. Season bi mu ne élection bi di décembre la. Décembre season bi almost January si lañ wane si la ñëwaat. Loolu dafa xat. Moo tax, waaye lu mu xat xat xat, ñun am nañ si benn event muy on the 23rd of February, mu nekkoon event bu am solo diggante Malick Niang ak kooku noonu di Poumou Leer bu ko di sant Yàlla bu baax a baax nag. Suñu sañoon nag moo leen tëgga tëggaat, waaye after affaire yi moom mujj a xat si nga ba after weeru koor bi sax event si jàkkaarloo am na tey si ëllëg si làmba am. Loolu moo tax si bi ñu am si benn event nag, waaye incha Allah, si ñu déwén bi nag bu ko tëddee ñu ngi plan big, waaw, di ñaan tamit Yàlla mu mutal yëpp bu ko tëddee.
Assane, xam naa sa kàddu gi mujj.
Waaw, di la gërëm bu ko tëddee si li ngeen jógee Banjul ba fii ñëw fii. Loolu ko si baax a baax ñëw waxtaan ak ñun suñ plan ak suñ mbébét ak lu ñu def si season bi, loolu am na solo. Soo neexoon nga ne Assane Kébé, du ma ko considéré comme promoteur, comme yooyu noonu. Waaw, loolu defaloo ko, bàyyi nga sa soxla ñëw fi. Milieu yu bëri bëri na fi. Waaye yenn saa sax même bi xam naa da nga xeeb Assane Kébé moo tax doo ko jël. Waaw, waaw, loolu laa koy mën a gis. Waaye tam yow xeebewuloo noonu te tamit non, te jël ma làmba, ma jël as a promoteur, foo laa waxee. Na fi leen tëggal làmba sax, gars yi na xaalis bu ñu tegee, projet mën na ko jox, loolu si xeebaate la bokk. Waaw, loolu yëpp lu passé la. Waaw, boo te yow bi bokkul si ñu xeeb. Waaw, di la sant, di la gërëm, di gërëm tamit fa ma gërëm waa kër gi, Ibrahima Souare ak jabaram Fafana, di gërëm Afa Diallo bu mu fi àndal, Aïssa suñ jigéen, jigéen ñi làmba ji ak suma raka, ñëpp xamee ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokk internet yi seen fii si biir Upright TV, Takkusaan Lamb spécial Tabaski. Tey dañ seet si promoteur yi. Tey maa ngi fii fi nga xamante si mooy Banjul, seet fi Assane Kébé. Kon Assane Kébé ne Double RG nar waxtaan ak moom. Assane, ñu baal la nga nuyoo suñu mbokk internet.
Waaw, asalaamaaleykum, Boucar Titi, man laa nuyu, di nuyu waa Upright yëpp. Di am kontaan ak mbégte bu baax a baax a baax si su ma toogee jàkkaarloo ak yow. Yoo xam nga bu baax la moo tax may wax loolu. Di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu tamit réew mi yëpp, Boucar Titi, di leen di jégalu. Na li démba suñ kër ngeen war a ñëw, waaye li gis nga ne jàmm pexem Yàlla ak dogalam. Ma ñëw seet si Ibrahima Souare fii si Banjul, ñëw siyaare ko si julli bi. Fa mu tombé ngeen tamit ngeen bàyyi seen soxla, ñëw ba Banjul fii, ñëw fekk mu tegoon ma fi. Waaw, mu nekk loo xam ne tamit impression bu baax a baax. Soo neexee nga ne Assane nekkul Serekunda, garaawut. Waaw, ñu ngi fekk ma fi fa si diwaani ba Banjul. Loolu tamit nekk loo xam ne am na lu mu def si man. Waaw, te kontaan naa si bu baax a baax, Boucar Titi.
Assane, naka sa Tabaski, noo ko dundee, sa Tabaski noo ko dundee?
Waaw, Boucar Titi, Tabaski moom, Yàlla moo ko santaane, jóge si suñu maam Ibrahima ak suñu maam Ismaila. Mu nekk loo xam ne tamit mbiri Yàlla la. At bi su ñëwee rek, lu mu nu tombeel, noonu lañ ko dundee. Kon at bi ñëw na, Yàlla def na ne am nañ si jàmm ak salaam, amul dara dara ñu jotatuñu. Yàlla tamit sutura na si. Kon di ñaanal ñëpp tabaski bu gën, di ñaan tamit lépp su lu waay ñaan, lépp su lu waay tamit mbébét, Yàlla mu defal la ko, Boucar Titi.
La nga am li nga wax si Upright, lépp lu gars yi def nii, ñëw di seeti
Non, Boucar Titi, dama ko yàgg a wax, dama ko yàgg a wax. Upright bu nga ñëwee si làmb ji ba léegi, gis nañ ne et puis média yu mu fekk, online media yu mu fekk foofu noonu, ñoom sax ñu ngay jéem a upgrade, ñu ngay jéem a yokk. Ne da nga ñëw dem jël affaire yi, fekk ko mu nekk si benn standard, nga jël éegal ko. Ñoom ñu bëri su gaa yi ñëw làmba, ñoo andi seen caméra bu gën a sona la ñu andi, wala andi comme caméra Yoo xam ne pour ay ngénte la, ay birthday, ay na ko yooyu rek, seen image yi du leen.
Assane, Assane ma la nag, Assane bëgg tisi la, bëgg tisi foofu ne xam ne foofu la.
Waaw, Waaw, loolu la.
bëgg tisi la.
Waaye li ngay ñëw andi caméra yoo xam ne si ay TFM lañ ko gis, ay yeneen télé yu mag lañ ko dee gis, nga andi ko. Last time nga indi seen plateau bu correct, loolu jëmal làmba ji ko, yéen xebu leen làmba. Kon di leen di ñaanal rek, jamono ji moom, wax dëgg Yàlla, sa wàllum online TV moom, soo TV laay wax sax, yéen a poñe poñe làmba ji, mu neex, mu naxari, loolu mu am. Di leen ñaan tamit ngeen gën a yokku. Di wax ne làmba ji moom kenn moom moo ko bëgg a joti. Affaire yi moom liggéey, liggéey la rek. Nit ñi lu ñoo jëm a négle di ko jëm a bàyyi nii, ngeen dem leen ngeen dem, dem leen ngeen dem doole loolu. Na làmba ji wax dëgg Yàlla egg na level boo xam ne soo gënee lu quality ni saan ko, wala soo gënee lu quality kenn du la seet te dañ laa xeeb. Te gis na opération moom wax dëgg Yàlla dama dee toppat yu bëri, ndaxte like naa seen page yu bëri, seen Facebook bi ak ma ko follow si Facebook bi. Waaw, image yi am na solo te set na, te ñu loolu xaar si làmba ji. Ku seetaan làmba di nga xam ne làmba tamit, waaw, yokk na bu baax a baax bu ko tëjee. Yéen moom sa kaw sa kanam.
Assane, am na solo en tant que promoteur, gannaaw boo leen jógee si li nga xamante si nii mooy Malick Niang ak ki nga xamante si nii mooy Coumba Leer, dégguñ li nga xamante si mooy Daba Aji. Xanaa nan la ak naka la?
Waaw, xam nga season bi ren ji dafa xala xat na lu bëri nit ñi duñ ko dee sóoraale. Season bi ren élection muy si biir. Plus weeru koor bi teel naa ñëw. Season bi mu ne élection bi di décembre la. Décembre season bi almost January si leen wane, si la ñëwaat. Loolu dafa xat. Moo tax, waaye lu mu xat xat xat, ñun am nañ si benn event muy on the 23rd of February, mu nekkoon event bu am solo diggante Malick Niang ak kooku noonu di Poumou Leer bu ko di sant Yàlla bu baax a baax nag. Suñu sañoon nag moo leen tëgga tëggaat, waaye after affaire yi moom mujj a xat si nga ba after weeru koor bi sax event si jàkkaarloo am na tey si ëllëg si làmba am. Loolu moo tax season bi ñu am si benn event nag, waaye incha Allah, season déwén bi nag bu ko tëddee ñu ngi plan big, waaw, di ñaan tamit Yàlla mu mutal yëpp bu ko tëddee.
Assane, xam naa sa kàddu gi mujj.
Waaw, di la gërëm bu ko tëddee si li ngeen jógee Banjul ba fii ñëw fii. Loolu ko si baax a baax ñëw waxtaan ak ñun suñ plan ak suñ mbébét ak lu ñu def si season bi, loolu am na solo. Soo neexoon nga ne Assane Kébé, du ma ko considéré comme promoteur, comme yooyu noonu. Waaw, loolu defaloo ko, bàyyi nga sa soxla ñëw fi. Milieu yu bëri bëri na fi. Waaye yenn saa sax mais bi xam naa da nga xeeb Assane Kébé moo tax doo ko jël. Waaw, waaw, loolu laa koy mën a gis. Waaye tam yow xeebewuloo noonu te tamit non, te jëluma as lamba, ma jël as a promoteur, foo laa waxee. Na fi leen tëggal lamba sax, gars yi na xaalis bu ñu tegee, président mën na ko jox, loolu si xeebaate la bokk. Waaw, loolu yëpp lu passé la. Waaw, boo te yow ci yow bi bokkul si ñu xeeb. Waaw, di la sant, di la gërëm, di gërëm tamit fa ma gërëm waa kër gi, Ibrahima Souare ak jabaram Fafana, di gërëm Afa Diallo bu mu fi àndal, Aïssa suñ jigéen, jigéen ñi làmba ji ak suma raka, ñëpp xamee ko sa làmba ji, muy El Hadj Kébé, borom Kébé Kuna Textile. Waaw, foog naa yow moom, yow mi nga moom.
Jël ma fi, jël ma fi. Moo fi jaar de, gis ngeen. Tey moom moo solal, gisoo tey lu mu rafetee, moo fa jaar, Kébé Kunda Textile. Waaw, noo fi nekk de. Xoolal, gisoo, xoolal, waaw, rafet na. Kébé Kunda, macha Allah daal, si kaw si kanam.
Waaw, di gërëm tamit suma soxna si Fatou, suma doom bi Pago bu dëgër bopp bi, ak ñëpp di sant axul lamb yëpp, di leen wax ne next season, incha Allah, nen waaj, Double RJ mi nga ñëw full force bu bëgg a tëdd. Waaw, waaw.
Yow nag nga wër sama kanam gën ma ko.
Waaw, waaw, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu cameraman bi. Waaw, moom nag last time bi, man la wax ne cameraman bu mel nii si lamba, ma de mosuma ko gis. Nag keroog last time bi, fu mu toog la, fu mu toog lay toog, di jox la tuus, di la jox li xew si biir géew bi, di la jox li xew si naka, si VIP bi ak si biti yëpp. Te fu mu toog la toog. Kon tamit, ko di wane ne xeeti caméra bi ngeen andi la. Na tey doo andi téléphone ne da ngaa zoom lu mut ay 50 mètres wala 100 mètres, doo ko mun. Ko moom tamit di ko jaajëfal sa caméraman bi. Jàmbaar gis ne moom tamit, waaw, na gën a jàpp rek. Làmb moom nii la, làmb moom ñaxa njëriñu la, kenn moomu ko. Ku soo liggéey rek, loo liggéey rek, loolu moo lay feeñ bu ko tete. Jaajëf.
Jaajëf. Waaw, mbokk yi, dina wax ne rek, bu leen fàtte tamit li nga xamante si mooy subscribe, am na si solo, ngeen di subscribe, bës li nga xamante si mooy cloche bi di aimer. Waaw, su ko defee mu am na solo. Xam naa tamit daa tara waxtaan ak Mamadou Alpha Diallo ak El Hadj Kébé ak ñoom ay ñëpp, incha Allah day ñëw si biir.
Làmb ji muy El Hadj Kébé, borom Kébé Kuna Textile. Waaw, foog naa yow moom, yow mi nga moom.
Jël ma fi, jël ma fi. Moo fi jaar de, gis ngeen. Tey moom moo solal, gisoo tey lu mu rafetee, moo fa jaar, Kébé Kunda Textile. Waaw, noo fi nekk de. Xoolal, gisoo, xoolal, waaw, rafet na. Kébé Kunda, macha Allah daal, si kaw si kanam.
Waaw, di gërëm tamit suma soxna si Fatou, suma doom bi Pago bu dëgër bopp bi, ak ñëpp di Pago, di sant axul lamb yëpp, di leen wax ne next season incha Allah nañ waaj WRG mi nga ñëw full force bu bëgg a titi. Waaw, waaw.
Yow nag nga war sama kanam gën ma ko.
Waaw, waaw, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu cameraman bi. Waaw, moom nag last time bi moom la wax ne cameraman bu mel nii si lamba ma de mosuma ko gis. Nag keroog last time bi fu mu toog la, fu mu toog lay toog di jox la tuus, di la jox li xew si biir géew bi, di la jox li xew si naka si VIP bi ak si biti yëpp. Te fu mu toog la toog. Kon tamit ko di wax ne xeeti caméra bi ngeen andi la. Na tey doo andi téléphone ne da ngaa zoom lu mut ay 50 meters wala 100 meters, doo ko mun. Ko moom tamit di ko jaajëfal sa caméraman bi. Jàmbaar gis ne moom tamit, waaw, na gën a jàpp rek. Làmb moom nii la, làmb moom ñaxa njëriñu la, kenn moomu ko. Ku soo liggéey rek, loo liggéey rek, loolu moo dee feeñ bu ko tete. Jaajëf.
Jaajëf. Waaw mbokk yi, dina wax ne rek bu leen fàtte tamit li nga xamante si mooy subscribe, am na si solo ngir di subscribe, bës li nga xamante si mooy cloche bi di aimé. Waaw, su ko defee mën na am na solo. Xam naa tamit daa tara waxtaan ak Mamadou Alpha Diallo ak El Hadj Kébé ak ñoom ay ñëpp, incha Allah day ñëw si biir. Mbokk yi, wax naa fi lay xew Opera TV Takkusaanu Lamb. Tey wax naa ne day ñëw seet li nga xamante ci nii mooy ëxlu lamb, dina waxtaan ak moom. Maa ngi fi ànd ak Alpha Diallo, ndax Alpha yàgg na si lamb, dina waxtaan ak moom. Alpha, ñu la nuyu baax wa jot.
Waaw, fay naa la bu baax a baax, Buga Titi, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo seetaan yëpp ci télé bu maaga bi, télé bu am solo bi ci lambi Gambia, ñëw pour indiwaat beneen facette. Am nañ kontaante ak mbégte bu baax.
Alpha, naka sa Tabaski, noo ko dundee sa Tabaski?
Waaw, Tabaski bi alhamdulilah rek, lépp loo xamante ne war nañu ci Yàlla santaane ko ci, alhamdulilah, def nañ ko ba mat. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu ko, ndax looloo ci gën a am solo. Bés la boo xamante ne bés bu am solo la, bés la pour reflect ngom-ngomi doomi aadama bi fan la tollu, bés la tamit pour reflect seet yonente yi nañ ko defee woon ak nañ fa jaaree lépp. Kon ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla nangul ñu ko bu baax a baax.
Sa xar bi ponkal na de, sa xar bi. Non, xoolal Alpha, sa xar bi ponkal na, Alpha.
Non, boobu moom sëñ Mbàkke si jaar, di ko si gërëm bu baax a baax. Waaw, mbir mi noonu la, waaye xam naa ne next year moom incha Allah dinaa yar xar nag bu soobee Yàlla. Waaw, waaw.
Lu war a yar xar bi?
Non, xar dëgg dëgg, waaw, seer na nag, seer na te métti na. Xanaa nga am wërsëg comme man ni ma ko amee, wasalaam. Waaye bu dul loolu ni tamit dëgg dëgg jafe na, dëgg dëgg.
Waaw Alpha, am na solo. Tey dañuy waxtaan li nga xamante si nii mooy si làmb. Yëg ko xam Double RG, xam na Alpha dafa bokk si li nga xamante mooy Double RG. Ngeen jógee si Malick Niang ak pour mu leer, déggatuñ Double RG, loolu la ma ko
Waaw, Double RG mu ngi fa mu nekkoon ba nekk rek, Buga Titi. Xam nga ne Double RG promotion la boo xamante ne tey ci làmbi Gambia, muy amateur yi, muy mbëri, ñëpp ñooy yàkkamti kañ la Double RG di ñëw tëgga. Kon loolu moo tax ñun saa yi ñoo tëgga, fokk ñu bàyyi suñu xel si kan la ñoo tëgga, naka la ñoo tëggee, fan lañ ko tëggee, ak tamit stratégie yi nga xamante ne moom lañ cee teg. Dëgg la, dañ yàgg a ànda ak ay promoteur ci lu bëree bëri, waaye foog naa ne liñ yàgg a ànda ak ñoom, sacrifice leen ko, defal leen ko bañ toll fii tey ci làmbi Gambie. Ñun suñ amee suñ mbiri boppa, war nañ ko war a mun a fonka, teg ko ci yoon boo xamante ne ñun erreur waratunu, mistake waratunu. Waaw, ndax keneen promoteur bu ees booy ñëw, ñu toog naan nga am tuuti jafe-jafe oo nga am mistake, ñu naan waa nañ ko jégal ba beneen yoon. Waaye ñun kenn du ñu jégal ci làmbi Gambie, mooy number one. Number two, kenn du dépense lu ñoo def, ñun ñoo ko dépensal suñ boppa. Te dañoo bëgg suñ lépp mat, bëgg ñoo toog fi di lépp combat jeex ñuy amel mbër leen ak leneen ak leneen. Moo tax nag lépp dañ koo teg ci yoon. Buga Titi, tëgga làmba daal, toog fële di jooy ak sa ay mbokk, man dama ne jaru ko. Dëgg la, donte ne dañ ñëw pour business, dañ ñëw pour sacrifice, jàppale mbër yi, neexal làmbi Gambia, upgrade li nga xamante ne mooy làmbi Gambia in general. Waaye nag su fekkente ne dañ bëgg a ñëw, ñëwaat, ñëw, ñëwaat every season ñu gis ñu, li ko waral mooy organisation bu correct, strategize bu correct, liggéey liggéey bu correct bu mucc ayib boo xamante ne ñëpp dinañ si gis seen boppa. Sant Yàlla nag, Double RG ñëpp a ngee daw fekk si leen, da seen liggéey bu xereñ, seen man-man ak seen am-am ak seen sacrifice bi nga xamante ne ñu ngi koo def si làmbi Gambia. Waaw.
Soo Leket Boy Balla, amateur soxla nañ ko de, est-ce que yéen pare ngeen tëgg combat?
Waaw, non, Leket Boy Balla amateur yi soxla nañ ko. Xam nañ ne am na promoteur boo xamante ne mu ngi si. Waaye dama ne combat boobu noonu, combat bu war a am la ci làmbi Gambia. Double RG, ah kay, mun nañ koo tëgga. Bul fàtte ne Leket ñun tegoon nañ ko, combat royal tegoon nañ ko diggante ma Jokaadu, Double RG moo ko tëgga. Te suñ xaalisi bopp la ñoo ko teg, ñu tëgga combat boobu. Kon combat bi ñu fi jaaxal amut. Waaye nag làmba dafa am ni mu bindoo. Nit ku nekk ak naka la ak nan la. Ndax soo ko seetloo tey, promoteur bi ci nekk, ñun ak moom la. Daraam umpuñu. Daanaka sax dinañ ekkati tuuti, bu dee doole la, ab koppar wala leneen sax def si ngir event bi mun a successful. Kon dafa mel ni promoteur boobu bu ko tëggee ba tey si Double RG la. Double RG bu ko tëggee dafa mel ni ci promoteur boobu la. Waaw, waaye daal xam naa ne Combat bu neex la, combat bu war a am la, combat bu war a taxaw la. Su amee, lambi Gambie mooy ubbeeku, ndax dëgga dëgga loolu la ñoo séntu ci ñaari mbër yi. Ñaari mbër yu mun a jaay combat leen. Dama ne combat yi bu fi nekk passé na fii ci lambi Gambia, waaye Boy Balla ak Leket amul combat bu ko gën a rëy ci quality yëpp laa la wax nag. Quality yëpp mooy quality ambiance, mooy quality coow ci wàllu combat, mooy quality mbooloo ci foo ko xalaatee. Combat boobu jamono ji amul, gisuma combat bu ko gën a taxaw boo xamante ne nii mun na koo gën a neex wala mun na koo gën a am dayo, Buga Titi.
Alpha, gannaaw saison tëj na tey, lan ngay ñaax mbëri?
Waaw, di ñaax mbër yi ñu gën a góorgóorlu rek, gën a liggéeyaat seen gannaaw, ndax wax dëgg fa ne Yàlla, promoteur yi si man ñu ngee yokku, abarkat yi ñu ngee yokku, sponsor yi 102 ñu ngee ñëw, dëgg la, waaye wax dëgg fa ne Yàlla, mbër yi yokkuñ, yokkuwuñ ci benn boor. Mooy ne lan, ñoom daal li am right pour yokku ci ñoom mooy seen kase. Kase rek la ñoo wax, ku nekk loo ko fay mooy yokku, mooy yokku, mooy yokku, waaye mbooloo bi ñu daan andi wàcca na. Lambi Gambie, nañ waxante dëgg, mbooloo ba daan ñëw ñëwatut. Lu ko waral? Mbëri la, te promoteur yaa ngi tëgg lu neex, ñu ngi tëgg ay combat yi neex. Lan moo tax loolu? Kon mbëri loolu laa leen a ñaax, nañ jéem a fexe liggéey seen gannaaw. Te jamono yii yiñ gis nii, coow yi gars yi bëgg a andi ak, xam nga, ak séparation ak yeneen ak yeneen, ay jàkkaarloo yi fële ak leneen. Buga Titi, man dama ne nañ jël loolu tëral ko. Lu gën a am solo mooy ni ku nekk war ngaa stratégize, nga liggéey, nga liggéey loo xamante ne moom la. Tey sëriñ boo xamante ne yaay ekkati fay ko xaalis, lim la digal loolu ngay def. Waaye naka promoteur boo xam ne moo ekkati xaalisam jox la ko yow, kooku da nga ko war a jaamu ci soxlaam, jàppale ko ba mu successful, ndax ëllëg mu mun laa ñëw tëggalaat. Waaye su fekkee yow mbër bi da ngaa toog nga ne sa interest kese nga toppa, yow ñetti jàkkaarloo yow amal promo sa sii dee nga see def benn wala dog wala luwaay xita sarta, yow xita sarta because of sëriñ ba la ko digtal sax, yow loolu bugguloo mu am, moo tax nga see ŋaañe fédération wala promoteur wala leneen. Dama ne mbëri nañ xoolaat seen boppa. Lambi Gambie su demee ñoom la demal, du ñun, ndax promoteur da ngaa tëgga nga daanu. Looloo ci am, dëgg la, di nga tëgga nga génn, waaye di nga tëgga tamit nga daanu. Kon lépp moo ñoom la.
Alpha, sa kàddu gi.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla rek, di leen wane tamit ñu ngi fi, KM Wrestling tamit ñu ngi fi, ñu ngi waaj lu rëy ak ki nga xamante ne moom mooy Mayor Bensouda, incha Allah. On the 23rd, 24th, waaye ñu ngi ko seetaat parce que nag time yi julli lañ nekk, bëgguñoo sorxo sorxo lépp. Am na nu moo demee tamit mun nañ koo puus, waaye daal di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di wane lambi Gambie nag mu ngi nii, sotti ci ak def si la. Ku nekk da ngaa ñëw nga dugal sa loxo, nga participate positively. Waaye képp koo xamante ne da ngaa dugg si lambi Gambie di si def naka sudut noonu wala ŋàñña rek tax laa jóg, ñun soxluñ ko si lambi Gambie. Liñ soxla mooy positiveness, positive vibes, affaire yi mun a dem si kanam. Xiiroo ak ŋaayoo beeg élection yi passé karab karab yooyu yëpp amul njëriñ. Li am solo daal mooy ñun ñëpp ñu booloo nekk benn, xàccandoor, dóorandoor, lambi Gambie dem si kanam.
La ngay wax Upright?
Waaw, Upright TV mooy télé bu xew si jamono. Honestly speaking, ñun moom gis nañ seen boppa, ndax loo leen dugal YouTube yëpp man download naa ko ba nga ko amee di si seet always. Bari na loo xamante ne incha Allah rabbi dinañ si gën a waxtaan, xëy na one on one, waaye daal liñ ci gis 90% to 95% lépp lu jaar yoon la, lu am solo la. Lambi Gambie lii la soxla. Buñ foog ne sport bu ñoo def nii sport yi Sénégal la wala sport yi Bissau la, sport yi Gambia la. Kenn gënu noo yeey ci làmba in general. Bàyyi Balla Gaye ñëw na fii, nee na liñ ko daan ci Gambie musuñ ko koo daan ci lambi Sénégal. Jamono jooju njool Màkka lañ ko daan ooyee. Kon tey lambi Gambie dafa mel ni dañoo ñëwaat pour suuxalewaat affaire yi, te li ko suuxalewaat yóbbu ko ci beneen level mooy loola na def nii. Kon Upright TV, bu leen teggi seen tànk benn yoon, teg leen ko foo leen teg, incha Allah rabbi, dinañ gën a mun a am more time pour gis ne lamba ji successful na.
Jaajëf Alpha.
Jërëjëf.
Waaw, kooku mooy Alpha Kébé, dégg nga kàddu gaal dina wax ne bul nga fàtte ngeen di subscribe, di abonné, di bës li nga xamante ne mooy cloche bi, lu ñu dugg rek ngeen am ko, mu nekk loo xam ne am solo. Xam naa daa wax li daa waxtaan ak El Hadj Kébé, borom Kébé Konda Textile, mu ñëw Fatou sant ay kàddu. Waaw, maa ngi fi am ki nga xamante si nii mooy Kébé Konda Textile. Mën naa ne nag tey soo leen gisee ma jekk nii, moom mu jekkal. Waaw, moom mu jekkal, xam nga, solo mu ba mu baax, gis nga mu nekk nag di jaay ay piis. Xam naa nag dana waxtaan moom, ndax mën naa ne Kébé Konda ñoom dañu ñëw pour doomu Gambia. El Hadj Kébé, ñu la nuyu baax wa jox.
Man laa fay bëgg a tidi, di la gërëm bu baax a baax a baax, di la sant, di kontaan si yow, di gërëm ñëpp, di gërëm ahlu lamba si kaw ba suuf, Assane suma mag, Assane Kébé, ñoom Alpha, maa ngi laa gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant, di gën a kontaan si yéen. Ndax man si làmb laa bokk. Moom soo ma fekkee si nit ñi da nga fa ne man promoteur laa. Waaw, waaye sant Yàlla bu baax a baax a baax si yéen. Te waaw, jërëjëf waay.
Naka sa Tabaski?
Sant Yàlla, comme fekkee nañ ko, Yàlla nañ ko fekkee at yu bëri. Di ñaanal ahlu làmba, làmba yàlla na gën a dem si kaw a kaw a kaw a kaw. Dégg ko fu nekk si àdduna bi, ñaanal mbër yëpp, ñaanal promoteur yi, ñaanal ahlu làmba daal.
Waaw.
Lu tax Kebe Kunda bëgg Titi? Ngeen bëgg ma du ma solo.
Waaw, yow da nga baax rek. Waaw, yow da nga baax, amuloo morom. Ku baax nga te ku oyof nga tamit. Oyof nga, oyof nga lool te neex nga jëflanteel. Waaw, jërëjëf.
Est-ce que Kebe Kunda pare na jël alalam def ko sa Upright?
Waaw, pare neen pour loolu. Ñu ngi see waxtaan. Parce que maa ngi see waxtaan ak Mahamoud last time. Maa ngi see waxtaan ak moom, dina si jàpp incha Allah, parce que ñun si lañ bokk. Si làmb lañ bokk, te gis naa ne yéen a ngi def lu rëy si làmb. Waaw, te incha Allah dinañ si gën a jàpp. Te bu julli gi paasee, jamono ji, balaa julli gi dañ xawoon a xat si affaire julli gi ak yooyu noonu, moo tax jamono ji mu ko doon wax time boobu noonu parewuñ ko woon. Waaye bu julli gi paasee nii, dinañ si waxtaan ak suma staff. Man tamit lu nekk wala ma koy def, dafa am ñoo xamante damay toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom ne lii laa pare pour def. Suñ ci d'accord, wasalaam, si d'accord tamit. Waaye incha Allah pare neen ko, parce que yéen moom fa ñu liggéey yéen, parce que làmb leen bëgg mu dem kanam. Te gis naa ne yéen a ngi jàppale làmb. Man moom làmb dama ko bëgg suma xol. Waaw, du ma promoteur, du ma li fay, làmb moom dama ko bëgg suma xol. Saa bu làmb amee da nga ma si fekk. Waaw. Te
Est-ce que mën na xam El Hadj ñaata at la commencé jaay piis?
Man de, man piis yàgg naa si, yàgg naa si te tarbiya naa ko tamit. Du tey laa ko soog a commencé. Daanaka dama jeexal school rek ma dugg si business bi. Waaw, boobu foog naa 2010, su ma fàttaliku 2010 si laa dugg si business bi. Nekkoon suma brother bu ñu ooyee Baye Dramé, si moom laa nekkoon, doon ko liggéeyal. Nekk si moom ay at, tarbiya ko ba ñu ne yàkkamti tamit. Nekk naa ko, nekk naa ko, neefal naa ko ba mujjanteel bi, ba man tamit ma ubbi suma business si bopp. Commencé si cantine bu ndaw, nekk si, nekk si ba léegi, sant Yàlla. Waaw. Di la gërëm, di gërëm Uprise TV, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant si liggéey bu rafet bi ngeen def si dëkk bi. Maa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Liggéey bi rafet na, am na solo. Di gërëm ahlu làmba. Ñoom dañ ma bëggal seen bopp. Léegi-léeg man dama dee rus sax. Ñoom fu ñu def Kebe Kunda, man sax teg ma fa Kebe Kunda. Ñoom duñ dugg si lu Kebe Kunda dugut. Wax dëgg ne Yàlla, di gërëm ahlu làmba, Alpha Diallo, Assane Kebe, di gërëm sama xarit Champion San, sama mag. Moom sama magi bopp la, Champion San, du ko gërëm. Moom ku baax la te oyof. Waaw, soo gisee ma like moom, like ko moom loolu la, dafa oyof, dafa neex naa jëflanteel te baax na trop. Waaw.
Sama ko doo ko gërëm?
Non, moom laa waroon a njëkkee sax, moom laa waroon a njëkkee ma, waaye ba tey di ko gërëm moom si liggéey bu rafet bu moo def, parce que xam naa ne waaw, jàmbaar la, jàmbaar la, jàmbaar la trop. Di gërëm ñëpp, waaw, di gërëm seen président bi, ay Mister Adama Barrow, di ko gërëm bu baax a baax a baax, di ñaanal réew mi yëpp am jàmm. Waaw, jërëjëf.
Mbokk yi, wax naa la kooku mooy li nga xamante ne mooy Alex Kébé. Dégg nga kàddu gaa ba nekk loo xam ne am solo. Di la wax ne rek ngeen di subscribe, di abonné, di bës li nga xamante ne mooy cloche bi, di dem ba Italie, di gërëm ki nga xamante ni mooy Grand Tafa. Kooku sama mag la, ndax maa ko bëggal boppam. Grand Babacar, fàttewuma la, yaa ngi si biir. Dem ba Sénégal, di nuyu sama xarit, sama jigéen Ndeye Fatou Alliance Titi, di ko jaajëfal, di wax gis naa vidéo bi am na solo. Soxna Fatou Diop, yaa ngi si biir. Petit Lo, nuyu naa la. Di loo xam ne nag gars yi, xam naa ne rek tey fi laa yema yéen. Bëgg naa jël promoteur ba am ñoo xam ne nag dañ jot a dem Tabaski, loolu moo tax tan fi laa yema yéen. Di loo xam ne continuer leen di seetaan li nga xamante si ni mooy Upright ak Takkusaan Lamb. Kon Cheikh, jaajëf.
Yerwago e jabar wan ge